Maa ngi tudd Abdou Lahad Bousso, bokk ci commission santé hygiène sociale bi nga xam ne Serigne Cheikh Abi Mbacké moom moo ko jiite. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Serigne Touba, di amaan mbégte di teew ci lancement bi nga xam ne waa Service national d'hygiène ñoo koy def. Teewal fi nag comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir moo ko jiite, ci coordination Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma, ak ci sunu président commission di Serigne Cheikh Abi Mbacké, ak ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Mën nañ caa tudd Serigne Abo Sidi Mbacké, Serigne Khadim Mbacké, Serigne Cheikh Abdou Mbacké. Waaye ñu teew fi tey jii ci njiitul Serigne Mbacké Abdourahmane mi nga xam ne fànn gi bari na ci loo xam ne moom lañ ko teg ci loxoom. Di amaan mbégte nag mu rëy, di nuyu préfet bu baax, di nuyu itam capitaine yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, di capitaine Niass ak capitaine Cheikh Guèye, ak mboolem troupe yi nga xam ne ñoom lañu àndal yëpp. Di amaan mbégte mu rëy ci li nga xam ne gis nañ ko tey, ñu wane ko fi ci ay jumtukaay yoo xam ne fas nañ ko yéene liggéeyee ci màggal gi ngir prévention bi nga xam ne moom la ñu war a def ci ñiy ñëw, ci xeeti jàngoro yi nga xam ne mën na wàllaate, ci xeeti yooyu ak yeneen yi nga xam ne yëpp ci laaju. Ñoom nag dañoo am taxawaay bu rëy ci màggal gi, ndax seen taxawaay dafa xaw a yaatu. Bokk na ci seen i taxawaay pompe yi nga xam ne moom la ñu bari di gis, waaye it saytu gi nga xam ne moom la ñuy saytu oto yi nga xam ne dañuy indi ndox bi te war a def loo xam ne dañ koy jëfandikoo, waaye saytu gi nga xam ne moom la ñuy saytu itam oto yi nga xam ne ñooy oto yi vidange yi. Amaat leneen lu am solo mooy saytu gi nga xam ne moom la ñuy saytu produit yi nga xam ne dañoo périmé ci biir dëkk bi, te ñu bari di profité ci màggal gi di fi indi yu yàqu yi ngir di ko jaay. Ñoom ñi nag ñu am ci taxawaay boo xam ne at mu jot danañ ci jàpp lu bare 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 ci xeet yu mel noonu, waaye it saytu ndox mi nga xam ne moom la nit ñi di jëfandikoo ci dëkk bi. Kon ñoom seen liggéey yaatu na lool. Ñu nekk ñoo xam ne it dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a ñëw ci màggal gi, di ci am taxawaay yu rafet yoo xam ñoo fiy njëkk, te bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo fiy mujj. Kon su Yàlla dogalee ñun ñu séq ak ñoom liggéey bi, te at mu jot ñu seere lu ñu gis lu mel noonu, dana rafet ñu di ko seere te wax ne taxawaay yu am solo lañ am ci liggéey bi. Ren jii nag mel na ne jógaat nañu geneen jógin ngir matale liggéey boobu nga xam ne yàgg nañ koo def, te ba léegi itam ñi ngi koy def. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci li nga xam ne gis nañ ko tey, fas yéene ànd ak ñoom itam ci liggéey bi niñ daan ànd ak ñoom. Ñun it liñ man mooy buñ dikkee ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, fu ñu leen war a mën a féete rek ci ay taxawaay, ñu taxawu leen fa bañ mën a def seen liggéey ni ñu ko bëggee, waaye mën ko def itam ci ndam gëne. Loolu mooy seen relation bi nga xam ne moom lañ am ak comité bi nga xam ne moo yore wàllu hygiène ci biir màggal gi. Jaxasoo bi nga xam ne jaxasoo nañ ko ak ñoom itam nekk na jaxasoo bu rafet. Danañ ñuy déglu ci yi nga xam ne moom lañ leen di proposé, lu mu ci war a doon itam danañ ko waxtaanee ba xool la ca gën, ñu ànd doxee noona ba liggéey bi egg na mu war a egg.
Maa ngi tudd Mor Lo, man maay vice président commission santé ci mairie Touba. Ma ñëw ci cérémonie solennelle bi de lancement liggéeyu service d'hygiène jëm ci màggal bi à 22 jours du màggal, ñëw représenté monsieur le maire Sëñ Abdou Lahad Ka. Ñëw nag comme d'habitude feggoo ak monsieur le sous-préfet, ñu ànd di liggéey liggéey bu rafet ak comité d'organisation bi nga xam ne commission santé hygiène, ñoom sëñ Abdou Lahad Bousso, sëñ Mbacke Abdourahmane, ñoom ñoo ko jiite, nekk ci ginnaaw sëñ Cheikh Abi ak kilifa yi nga xam ne yëpp ñoo seq màggal bi, muy kilifa service d'hygiène yi surtout. Ma nuyu leen ci turu monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Am mbégte lool nag ñëw participer ci cérémonie bi bu am solo bii nga xam ne la santé et l'hygiène dafa nekk lu am solo ci waajal màggal bi. Looloo tax ñoom jàpp naa ne ñaari secteurs yooyu ma tudd, xam ne benn la, ñoo bokk benn ministère bi, ñoo bokk benn liggéey bi, lépp lié, ñoom ñooy njëkk a tàmbali seen liggéey. Boo demee ci santé, vraiment ñi ngi planifier, ñi ngi sensibiliser. Tey service d'hygiène ñëw fas yéene pomper dëkk bi niñ ko baaxoo doon defee, aussi sensibiliser les populations, surtout ñuy ñëw vérifier également produits yi nga xam moom la ñu war a utiliser ci màggal bi ci fànn yëpp. Donc mu nekk liggéey boo xam ne jàpp naa ne bu am solo lool la. Looloo tax monsieur le maire wax ma ne ma naa ñëw teewal ko, santal ko service d'hygiène ci liggéey bi ak teel a tàmbali gi, mën naa ko waxee noonu.
Donc ndax màggal bi des na au moins 22 jours, ñu yàgg a ànd nag, ndax je parle sous le contrôle du capitaine Guèye qui est en train d'abattre vraiment un travail colossal ci service d'hygiène fii ci Touba, ak ki nga xam ne mooy régional am bi ak seen service yëpp. Ma ciy profito di leen gën a encourager ci liggéey bi, sant leen ci turu monsieur le maire. Ñu ànd ànd bu rafet nag, ndax lu ñuy def tey lii ñuy lancé, mën naa am état bi andi na ay jumtukaayam, waaye maire bi également, sëñ Abdou Lahad Bousso bi nga xam ne moom ak sëñ Abdou Cheikh Mbacké Abdourahmane, li nga xam ne chaque année moom la ñuy def ci jàppale gunge leen. Tey jii lu jëm ci produit, xam nga produit yi aussi lu xaw a cher la. Chaque année maire bi da ci jënd quantité bu am solo. Ren itam defe naa jënd na quantité bu am solo, jébbal ko comité bi à travers la commission santé et hygiène. Pour xam naa ne mën naa jàpp ne ay 200 litres lañ doon wax. Loolu nag du ma xam waa, mais ren moom defe naa dana àgg ba ci 250 litres. Loolu aussi tàmbali rek la, ndax ñun luñ fiy def maire bi lañ koy defal. Comité d'organisation bi, le maire l'a dit ci démb bi nga xam ne moom la sëñ Bass di def déclaration bi, fu ñu soxlaa rek ñun mairie bi taxaw na pour dugal ci loxoom ba ñu am vraiment une organisation parfaite du grand magal de Touba. Xam naa ne sama mag El Hadji Mame Mbaye Niang mooy président bi, waroon na ñëw, waaye su ma teewee mel na ne teew maire bi yëpp teew nañ. Ñu santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, di wax ne yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilah rabbi.
Waaw, tey dañoo ñëwoon nii pour présenter ak partager ak autorités locales yi nga xam ñoo nekk Touba dispositif bi nga xam ne service national de l'hygiène jox nañu ko ñun en tant que en tout cas en tant que dirigeant de cette mission. Moo taxoon tey ñu nan indi dispositif bi, ñu wan leen ko pour dalal seen xel. Si loolu nag indi nañ fi ay oto, gis ngeen ko, ay pick-up, presque 18 pick-up mobilisé nañ ko. Personnel bi liñ mobilisé personnel, bu ñu jëlee personnel bi nga xam ñooy pompé, ñi nga xam ñoo yor encadrement bi, ñi nga yor xam ne ñoo nekk personnel d'appui bi ak chauffeur yeeg yëpp, presque danañ dem si téeméeri nit. Pour wax ne mobilisé nañ personnel bu am solo boo xam ne si tey ñoom ñëpp ñu ngi biir Touba, di kenn ku ne yaa ngi si li nga war a def. Si côté appareil yi moo moom it ñu si remercier it sunu njiit, parce que it yombul woon, man xam naa si dara si côté appareil yi, mais fexe na ban mobiliser ay appareils yi nga xam ne njort nañ ne war naa mën a def liggéey bi. Te it ñu ngi déglu, ñu ngi suñ côté, ñu nag moom ñoo bokk liggéey bi. À chaque fois li may wax, bu problème amee, il faut nga teel ko signaler pour que ñun man koo corriger. Màggal nag lay demee, da ngay commencer di liggéey, problème di am, ñuy corriger. Corriger bi nag autorité centrale yi si la bokk, mais autorité locale yi, muy autorité administrative yi, muy comité d'organisation bi, ñooñu ñëpp si correction yi lañ bokk ak si liggéey bi lañ bokk. Ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, ñun dañoo jiitu rek di mettre en œuvre, mais am ñu nekk suñu ginnaaw nag vraiment ñu si jàpp.
Am na ay matuwaay yu askan bi war a jël ngir opération yi mën a dérouler normal?
Waaw, si côté bu ñuy def lu activité mel ni moom, loolu da si am solo, maanaam wax ak population bi. Moo tax ñu ne dañoo am ay commission yu bari. Commission si suñuy commission même def nañ suñu commission boo xam ne si ñoo yor wàllu communication bi, ñoo xam ne si service national de l'hygiène moo leen dépêché ñu ñëw Touba ànd ak ñoom nag, ànd ak ñun pour si di orienter nit ñi, di leen sensibiliser, wax leen ne waa service d'hygiène ñi ngi si dëkk bi, waa service d'hygiène ñi ngi waajal màggal bi, te li ñuy waajalee màggal bi dafa ànd ak ay produits yoo xam ne si bu ñu jëlee ay matuwaay mën naa indi ay jafe-jafe. Yaakaar naa loolu ñi ngi si terrain bi, ñoom it chaque fois ñi ngi xool fan la ñuy orienté, ñu jiituñu fa pour wax ak population bala fa agent yee ak. Waaw, ku wax màggal wax en tout cas denrée alimentaire, maanaam lépp li ñuy jëfandikoo si mu jëm si biir. Loolu it comité bi yàgg ñun see en tout cas dina ko rappeler si réunion yi ñuy def yëpp, dañuy rappeler waat, dañuy rappeler loolu. Wax nañ ko fii léegi rek, moo tax ma ne dama ko jël ak commission yi, waxtaan seeg ñoom pour ñu jël si matuwaay. Lu gën a màggal bi gën a jege, loolu day gën a bari. Moo tax it dañ koy sóoraale, du ñàkk, mais danañ ko sóoraale ba lu fi dugg rek, lu ñu ci mën a génne ñu génne ko si ba duñ ko mën a jaay nit ñi, incha Allah. Waaw, en tout cas li si gën moo ñu yaatal ko si dëkk bi yëpp, parce que boo traité benn côté bàyyi benn côté du régler problème bi. Mais li si gën mooy que ñëpp bénéficier si pompe bi. Bu ñu demee nag ba sa cëppaandaw la, xam ne ñëpp mënuñu ko, parce que liggéey bi dafa yaatu, ñi ko soxla dafa bari. Mais bu danoo li ñu njort, li ñu planifié mooy bu ñu demee ba sa fin ba, ñu xam ne am na ñoo xam ne si équipe bi mënuñu faa àgg, dañuy organiser benn saupoudrage. Saupoudrage moom bu ñu ko defee si mbedd yi lañ koy def, bu ko defee moom day tasaaroo, ñëpp a si yem. Boobaa dina wàññi expression de besoin bi nga xam ne teg nañ ko si comité bi pour demande bi.
Waaw, loolu it laay wax comité bi chaque fois, ñoom it ñu koy jox population bi. Waaw, bu ko defee kenn du ne pompe nañ fi bàyyi fii. Lu ku jotul si pompe bi, xamal ne daan defaat benn saupoudrage boo xam ne si saupoudrage bu ñu si defee ñëpp si yem, kenn ko da nga si mën a bénéficier wu, incha Allah.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu seen tur ak seen sant. Donc comme ni ngeen ko gisee rek, donc ci waxtaan bi ñu amoon ak comité d'organisation donc bi waajal Grand Magal de Touba, donc État du Sénégal jël na ay matuwaayam yëpp. Service bi nga xam ne nii moom moo yor wàllu brigade d'hygiène ñëw na ay équipe am, mobilisé na pratiquement plus de 100 éléments, donc pratiquement ay 18 véhicules ak une trentaine de pompes yoo xam ne nii dañ koy mettre à la disposition donc de la population pour mën a jàppale leen ci bépp activité boo xam ne nii saupoudrage la wala loo xam ni dafay ñoŋal maanaam ndox mi nga xam ne nii moom la askanu Touba di jëfandikoo ak ñëpp ñi nga xam ne ni ay pèlerins lañ ñëw ci màggal. Ci loolu tamit donc lépp lu service d'hygiène di def, État du Sénégal dina ko suivre à travers donc les réunions d'évaluation, dina ko suivre ba buñ soxlaawaatee ndimbal loo xam ne nii war nañ koo am pour mën a yokk seen activité, État du Sénégal taxaw na tem maanaam pour mottali loolu ba mat sëkk. Donc loolu tamit ñu ngi ciy jaajëfal tamit la mairie de Touba Mosquée mi nga xam ne ni moom it jël na carburant ak produit appuyé comité d'organisation, donc fekk ci état ci li muy def. Donc ñu ngi koy ci sant di ko gërëm. Jërëjëf.